Pour waxtaanee droit, dafa am lu am solo loo xamante ni bëgg nañu may mun a gindi ñu ci, muy yenn saa yi nga gis nit am ay jafe-jafe te du am possibilité am avocat. Alors yan voie ak moyen la ñu ko tegal pour ñu mën ko àtte? Loolee dañ ci waxtaan léegi nii grâce ak Maïmouna, comme tous les mardis, ci pàcc bi nga xamee ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu droit. Maïmouna Gueye Bambalo.
Pape Cheikh Diallo.
Alors li ma wax defe naa leer na. Nit am problème, ñàkk moyen pour am avocat.
Waa li nga wax.
Ça arrive souvent.
Effectivement Pape Cheikh, dafay arrivé lu bëri, te ñu bëri tam xamu ne ni am nañ moyen pour bind li nga xamante ni mooy ordre des avocats. Nga xamante ni pour ñu mun leen a indil avocat boo xamante ni état moo koy fay. Donc mu nekk procédure boo xamante ni ça existe, ñu koy woowee commission d'office d'avocat. Mais Pape Cheikh, comme ni ñuy def saa su ne, dem nañ xool ba xam sénégalais yi xam nañ lan mooy commission d'office su avocat. Ñu ci bëri nag commission d'office d'avocat loolu lañ ko tuddee.
Donc loolu commission d'office la ñu ko tuddee. Commission d'office d'avocat, d'accord. Ok.
Donc dem nañ xool ba xam sénégalais yi xam nañ lan mooy loolu. Après expert bi nga xamante ni mooy avocat à la cour indi ñu ay leeral ci concept boobu.
Aïcha.
Xam nga lan mooy constitution d'office avocat?
Non, déedéet.
D'office avocat, non, non, non nag, je ne sais pas ça quoi. Franchement parler, xaw ma ko quoi, damay wax quoi.
Office avocat xanaa dëgg rek, du dëgg la, dëgg lañ si séntu, nay àttee dëgg rek, waaw.
Commission d'office mooy su fekkee ni nit yi def ko dafa am problème ak yoon, maanaam dafa nekk ci loxo yoon, donc tamul avocat, état bi ki nga xamante ne dafay saytu maanaam tolluwaayu doomu aadama yi ak seen nekkin ak yooyu, jël ko avocat, wutal ko avocat pour mu mën ko défendre. Donc boo dee xool ñi nga xamante ne dañoo def ay crime comme cour d'assises, donc kenn du fa taxaw te amoo avocat. Donc état bi daf lay commettre un avocat d'office boo xamante ni di lay ñëw taxaw, donte yow doo ko fay, mais état bi moom dina ko fay.
Voilà, muy ay sénégalais yoo xamante ne nga ak ñoom ñuy wax seen xalaat. Commission la wala commission d'office d'avocat.
Commission d'office d'avocat.
D'accord. Que disent, lan la ci spécialiste yi wax?
Waaw, wax na ko, nee na bu fekkee ni que da nga nekk nga am problème ki yoon, ñu téye la, nga nekk dans les liens de la détention wala nga nekk prévenu. Mais d'habitude nag si question d'ordre pénal yi lay gën a bëri.
D'accord.
Ak en plus mu nekk ay jéye yu mag yoo xamante ni nit mënul taxaw te amul ku ko représenté. Genre cour d'assises moom moo nekk léegi chambre correctionnelle. Donc nit mënu fa taxaw te amul avocat.
D'accord.
Donc su fekkee nit ki amul moyen pour jël avocat, dafay bind lettre pour ñu utal ko avocat. Même am na ñoo xam sax duñ bind lettre, mais dañ leen di constituer d'office. Moom moo am si kaaw Hissène Habré bi nga xamante ni bu mu ñëwee toog mu ne ay avocat yi nga xam ne moom la jëlal boppam, bu ñu plaider, bu ñu constitué wu.
D'accord. Ñu ko jox directement avocat.
Mais comme ay crime de guerre lañ koy enfin ay actes yu xaw a grave lañ koy toppee, dañ ko utal ay avocat. Te avocat yooyu bu ñu la ko utalee, yow amoo droit récuser leen daan ni nañ dem nga ut keneen.
Est-ce que ça veut dire que problème bu nit mënti am, bu dee da ngay dem tribunal, bu la neexee nga bind ñu jox la avocat te doo ko fay ci kaw nga mu ñàkk moyen, wala ça ne se passe pas comme ça?
Non, non, du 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 problème yooyu yëpp, Pape Cheikh, parce que munoo ni nañ la jëndal avocat pour ay conseil wala yenn problème yoo xamante ni yu mineur la.
Ok, ok.
Mais balaa ñuy xuusaat sax ci waxtaan bi, moom indi na ci ay éclaircissement, gën nañu wax procédure bi nga xamante ni moom la ñuy jaar. Duñ def lu dul seetaan maître Bocar Arfan Ndao dellu soit ci plateau bi.
Ayca.
Mën a jàpp mooy ki nga xamante ne da nga doon taxaw cour d'assises, nga xamante ne léegi chambre criminelle yi ñoom ñoo ko remplacé. Kooku moom force yoon daf lay wutal avocat, parce que da ngay xool sanction yi ñu lay teg ci jamono jooju mooy sanction yu xaw a am solo yoo xamante ne du ñu bëgg yoon taxawu la ci nga taxaw ci kanam yoon sans nga am avocat. Léegi nag bu fekkee ne ci yeneen cas yi la, nit yi ki nga xamante ne moom moo tële pour am avocat, moom moo war a bind pour demander aide juridictionnelle, maanaam mu bind pour wax ne moom nañ ko taxawu. Par exemple mu bind ordre des avocats, donc mu wax ne nañ ko taxaw ngir wutal ko avocat boo xamante ne moom moo koy gunge, nga xamante ne su boobaa état bi sur la base de l'aide juridictionnelle, mooy dimbali bi muy dimbali askan bi di ko jaare ci avocat bi. Donc ñoom la ko dénk, ñoom ñoo lay jëlal avocat ba pare fayal la ko. Léegi sa mbokk nag ni nga xamante ni moom nañuy def pour xam ne am nga avocat, nekk ne avocat bu ñu la ko mettre d'office dañ lay informer, mu mel ni comme da nga am mission. Donc soo demee di nga wax client bi en fait man maay sa avocat sur la base de commission d'office, Ko xamal ne peut-être que doo ko moom du la fay dara, et puis ngeen commencé échanger. Su boobaa rek le client bi mën a jël décision, peut-être wax kay mbokkam pour ñu ñëw di waxtaan ak avocat bi. Mais du doon loo xamante ne par exemple comme day am benn liste boo xam ne ku nekk day dem xam ne kii mooy sama avocat wu doom wala kii mooy sama avocat wu mbokk. Donc mbir yi tolloogul foofu parce que wàllu commission d'office développé gul yenn développé yi, parce que déjà budget bi nga xamante ne moom nañu war a jëlee avocat yi léeg-léeg mën na bañ a toll nin ko bëggee. Te puis xam nga boo xoolee itam si carte judiciaire bi, nekkul ne dëkk yoo dem rek di nga fa gis suffisamment d'avocats pour mën leen di commettre d'office wala ngay mën a demander l'aide juridictionnelle ba état di mën a taxaw say mbir si wàllu commission.
Maître Bokar Arfan Ndaw moo doon expliquer loolee ñu tuddee commission d'office d'avocat, c'est ça?
Voilà, Pape Cheikh mu ngi expliquer, mu nekk loo xamante ni lu am importance la, loo xamante ni nit yi war nañ ci mën a sukkandiku des fois pour mun a régler seen problème ak justice. Mais comme ni mu ko expliquer, nekkul procédure boo xamante ni dafa automatique. Yow bu fekkee ni que dem nga nga am yenn problème yi, da ngay bind lettre comme ni ma ko waxee sànq. Soo bindee lettre bi, nga adressé ko ki nga xamante ni mooy président tribunal bi ñu la war a àttee wala bâtonnier bi nga xamante ni moo nekk ci ordre des avocats, ñoom ñu constituer la avocat. Maintenant ñu ci bëri nag dañuy yaakaar ne bu fekkee état moo la jox avocat wala dañu la tànnal avocat, du nekk avocat bu baax. Alors ñoom li ñu ma expliqué mooy ni que avocat yépp ñoom dafa am loo xamante ni moo ëpp solo, mooy serment bi nga xamante ni moom la ñuy prêter. Donc procédure bi nga xamante ni moom la ñu war a jàpp pour n'importe quel prévenu, moom la ñuy jàpp ki nga xamante ni dañ leen commettre d'office. Avocat nit mun na ko jël ni dafa bëgg mu plaider ko ci benn cas, mu bañ, mais su fekkee moom il est commis d'office, amul droit bañ. Su fekkee dañ ko désigner ni ko nga dem représenter tel ou tel client, munul bañ. Maintenant su fekkee nag client bi nga xamante ni utal nañ ko avocat, fekkante ni moom loolu neexu ko, su fekkee moom délibérément moom moo ñëw mu ne que buggul avocat bi wala mënul wax ak moom, ñoom nee nañ avocat bi mënul forcer nit pour mu confier ko ay secret, parce que li nga xamante ni mooy défense su nit, il faut que nit ki nangu confier wu si yow, il faut que nit ki wax la li nga xamante ni moom ngay mën a sukkandiku pour défendre ko, parce que moom mooy prévenu et tout. Mais nekkul ni que avocat bi la état bi utal wala avocat bi nga xamante ni moom lañ la indil pour mu jàppale la que nekkul ku compétent et tout. Aussi avocat yi nga xamante ni dañ leen di jël, ñoom buñ ko yëgee, buñ leen defee lettre, ñu ni leen yow am na client boo xamante ni mu ngi nekk ci tel lieu de détention, yow lañ ko kii, moom dafay def premier pas. Su ñëwee mu wax la ni la yow la ma état, man la la état bi booleel, man laa maa la war a jàppale et tout. Su ko defee yow à ce moment là ngeen am benn travail de collaboration bi ngeen di def pour préparer li nga xamante ni mooy procès bi. En même temps mun nga ko mettre en rapport ak ay membres de ta famille pour bu amee ay informations complémentaires yu mu soxla par rapport ak sa cas.
Voilà, donc loolu mooy commission d'office bi et que ku ne am na ci droit.
Waaw, ku ne am na ci droit, mais dafa am ay cas yoo xamante ni ñoo prioritaire par rapport à d'autres cas. Bu fekkee comme li ñu wax sànq mooy chambre criminelle, mooy ñi nga xam ne dañoo rey nit wala ñu leen di toppee loo xamante ni vraiment Ñooñu suñu amul avocat, dañ leen di utal forcément avocat, parce que waruñu taxaw ci kanamu yoon te amuñu koo xamante ni da leen di seconder.
délit yu rëy quoi, délit yu pata.
Maintenant am na li nga xamante ni xam nga ci aide juridictionnelle bi lañ koy jëlee, parce que état bi dafa am ay sommes yu muy teg pour jàppale nit ñi, pour ñu mun a def tout ce qui est problème judiciaire, ñu mën ko fàddu, xaw ni ñu koy waxee noonu. Léegi nag am na ñoo xamante ni dañ lay fayal entièrement, am na ñoo xam ne dañ lay fayal de façon partielle. Parce que suñ la ko commettre, selon que yow liggéey bi mu lay defaral dafa am ay tarifs yoo xamante ni moom la ñuy def. Si la état bi di sukkandiku pour fay ki nga xamante ni mooy avocat bi mu lay jëlal.
Merci Maïmouna Gueye Bambalo. Yooyu c'est bon à savoir, moo tax mardi bu jot nit ñi di am gëstu yu leer jëm ci wàllu yoon wala ci wàllu koom. Xam sa yoon nag.
Mooy leeral sa nekkin ci société bi, Pape Cheikh.
Merci Mado.